Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Kii nag moo ngi tudd Ibu. Dafay nettali benn pàcc bu am solo ci histoire am ngir mën koo séddoo ak nit ñi, ñu mën cee jàngee ay leçon yu rëy, leçon yu am solo. Moom Ibu mi moo ngi am 28 at. Dëkk ba mu jógee nekk na village bu sori, nekk ci côté Bawol. Bi muy am nag 22 at la tàmbali ñëw Ndakaaru di liggéey ci palaasu benn nijaayam. Nekk na fa di liggéey, di liggéey, di liggéey ba nijaay ji jàppale ko ba mu ber palaasam di liggéey. Ibu léegi am na soxna ba am itam benn doom. Moom nag waajuram bu jigéen dafa génn àdduna, teel a génn àdduna lool sax. Mu desee ak waajuram wu góor. Waajuram wu góor yu baax lool, baayam baax lool, taxaw ko taxawaayu baay ak taxawaayu yaay. Ibu am na ay mag, am na ay rakk, waaye nag ku jàmbaare la, ku ràññeeku la ci biir famem. Ndax lan? Ndax moom xoolul lu kenn am, lu mu am xajal na ci nit ñi. Ku ne la nga ca am ci wërsëg mu jox la ko. Lu mu am yéene na ko ñépp, te it lu ñépp am mu bàyyee leen ko. Nekk ku jàmbaare, ku bëgg boppam, waaye ku bëgg waajuram, ku bëgg itam soxnaam ak doomam. Noonu Ibu nekk ci marché bi di liggéey. Ndeysaan, moom Ibu moo ngi nettali ni jamono dafay soppeeku. Soppeeku jamono li koy waral mooy yëngu-yëngu yi xew ci jamono. Ku ne xam ne réew mi jamono bii yëngu-yëngu politique moo fi xew, ba tax na lu baree bari ci jikko yi ak jàmm ak demlante ak dikkalante bi changé na. Lu baree bari bari lu warul woon nekk commencé naa nekk, te lépp mbirum politique moo ko waral. Ndax nag réew mi di Sénégal, depuis mu amee indépendance ci loxoy tubaab yi, Sénégal ci la tàmbali am gouvernement boppam, di tànn njiitu réewu boppam. Seen njiitu réew bu njëkk nekkoon na koo xam ne it amoon na xam-xam, jàmbaare woon na lool, waaye lu baree baree bari daf ko yoroon ci coobaree tubaab yi. Maanaam tubaab yi libéré nañu, waaye libéré gi des na ci fànn yu bari. Moom ñu suñu bopp à 100%. Njiitu réew boobu lu bari ci réew mi def na ko fi, samp ko fi, te loolu ma ngay woy ba léegi. Lu bari lu doon woy nag, ki nga xam ne moo topp ci moom gën ko jàmbaare, waaye teewul moom itam gën a nekk ki nga xam ne rek lépp loo xam ne moom la tubaab bi moom ci réew mi, wala ñoom moom lañ jàpp ne ñoom seen alal la ci réew mi, wala lu leen di may doole, wala lu leen di yaatal ci réew mi, njiitu réew yooyu dañ caa saxoon, may leen privilège bu baree baree bare bare, ba li ëpp solo ci réew mi ñoom lañ ko bàyyee. Boole ci nguur yoo xam ne nag gaa dinañu liggéey réew mi ci ay tabax ak yëf yu bari yoo xam ne danañu ko indil réew mi, waaye lu bari ci war a ki tappale ak di lekk alal réew mi ak di nax askan wi. Waaye loolu yépp réew mi moom bàyyiwuñ ci woon xel, ndax aada ak cosaan gi ñu topp ak Sénégal itam day réew moo xam ne kaf ak ree ak jàmm ak po mu bari bari na fi lool. Noonu ñu woyalee nekkin wi ba njiitu réew boobu jógee fa ci élection, keneen wuutu ko. Ki ko wuutu nag nekk koo xam ne ku jàmbaare la. Moom góor googu ko wuutu nekk fii lu mat 12 at mu yor réew mi, nekkit koo xam ne lu baree bari ci réew mi def na ko fi, tabax fi lu bari, waaye teewul ba léegi système tubaab yi changé wul. Moom sax tene na, ndax lu bari lu fi tubaab yi amoon xaaj na ko, delloo leen ko, li ci des mu bàyyee ko ak naar yi. Amaana moom bu fi yàggoon dina fi génne tubaab yi bañ jeex fi tàkk, waaye teewul rek seen système bi changé wul. Ay ministres yoo xam ne dañ leen di fay ay salaire yu cher, koo xam ne dañ koy fal démb, balaa 2 mois, 3 mois mu commencé yor ay milliards. Ñuy séddoo alal réew mi ci anam bu jaaduwul, askan wi di sonn, ku feebar bëgg a faju, jafe-jafe yi kenn mënu laa wax nu mu toll. Ci noonu daal la woon woniwul benn yoon, ba tax askan wi yépp jaaxle, boole ko ñàkk yaakaar gu sax dàkk. Noonu la réew mi wéyee di.
Di dox bi 12 at yi matee ci nguurug président boobu, ci la askan wi nag taxaw temm ngir folli ko, waaye xool koo xam ne jeune la, maanaam du mag. Première fois Sénégal di am président boo xam ne noonu la ay atam toll, te itam ñu bari ci réew mi am nañ ci moom yaakaar ci dëggu ak fulla, ndax dafa demoon ba démissionné ci nguurug président boobu nga xam ne moom ca la bokkoon, te ñu gis ne moom bokk na ci ñi gën a jub ci nguur googu. Noonu nag ci atum 2012 la ñu falee président boobu, mu nekk président jeune boo xam ne du mag, ñëpp am ci moom yaakaar. Moom it mu nekk président bu jàmbaare, ndax nag mboolem président yi fi jaaroon moo ci gën di jàmbaar, ndax tabax na fi loo xam ne kenn tabaxu ko. Waaye itam alal ji li yàqu ci ay loxoom ak li ñu lubal ci alalam, ci alal ci jamonoom bari na lool. Tappale yeeg woor gi ak système bi dara changé wu ci. Booy xool sax day mel ni dafa gën a yokk, ndax daal askan bi jaaxle gi ñu jaaxle tar na te jéggi na dayoo. Ñoom daal li ñu bëgg mooy ku jub, koo xam ne ku wóor la, koo xam ne du lekk alal réew mi, te itam ressources naturelles yi nga xam ne réew mi am na ko, maanaam ay njëfandu yoo xam ne sunu boroom moo ko saxal ci suufu réew mi, ñu mën koo jëfandikoo ngir réew mi tedd. Loolu yépp ñu tàmbali koo gis ci réew mi ci jamono yu nguur googu nga xam ne mooy ki ñu fal ci 2012. Lu bari feeñ na ci ay njëfandu ci réew mi. Moom daal jamonoom mënoon na nekk jamono bi gën a neex, mënoon na nekk jamono boo xam ne ci la réew mi di amee bu faw, nekk réew moo xam ne mboolem suñuy dëkkandoo ci Afrique de l'Ouest, dëndu Afrique bi dañuy ñee. Waaye loolu mënul woon nekk, ndax itam système nguur gi ni mu doon doxee lu ci changé bariwul, te ne wante rek moo fi nekk, waaye mënul changé. Loolu nag indi woon na ay mbiccoo mbaaloo. Jamono yi dox, internet ñëw, jumtukaay xarale yi ñëw, lu baree bari ci communication yokk. Kumpa nag daal di jeex tàkk, nit ñi mën a xam lépp. Nga mën a nekk sa biir néeg, doo taal rajo, doo taal télé, waaye yaa ngi dégg, yaa ngi gis, te yaa ngi wax, nit ñi di la dégg. Jamono toll na foofu. Loolu nag indi na complication ci nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk, ba tax na lépp loo xam ne nguur gi def na ko, nit mën a jógee fële wax leen, attaqué leen, dal seen kaw. Waaye jafe-jafe bi mooy nguur gi itam ka ko jiite dafa am lu ko ay moroomam yi fi jaaroon ci ay président ëppee sens, mooy ñoom ñu bari daan nañ bëgg a wax ak ñoom, mais amuñu fu ñu ko jaaree. Kii nag lépp lu mu def rek day am fu ñu ko mën a jaaralee mu agsi ci moom, ba tax na boddi kuwante bi ak jëflante bi ak xeex bi ak jàppante bi taroon na lool ci ñi nga xam ne dañuy wax jëmale ci moom, ñu leen di jàpp di leen tëj ak jafe-jafe yooyu. Ba tax na nag nit ñu ubbiwaat beneen xar kanam, beneen bët di ko xoolee njiitu réew mi fi nekk, di ko xoolee bëtub dictateur, maanaam jaaykatu doole. Loolu nag gën a yokk ci xar mi karaw. Noonu jamonoy dox ba mu yàgg, am ci ñi nga xam ne ñooy politiciens yi nga xam ne ñoo bëgg a laaj réew mi, kenn koo xam ne sën la, ay atam bariwul, mu nekk ndaw, waaye nag dafa génn dal di fësal moom bëgg gi mu bëgg nekk kenn ci ñi war a yor réew mi, maanaam bëgg nekk candidat ci élection yi war a ñëw. Daal di ber partem, waaye ànd ak ay discours yoo xam ne ak programme boo xam ne mel na ni doy na askan wi doyin wu jéggi dayoo. Lu ñuy dox rek muy gën a feeñal dëgg, di gën a feeñal njub ak doylu. Nit ñi nag dem gëstu ci ay mbiram. Bi ñu gëstoo gis ne moom fi ñu doon séddalee xaalis yi di fa fayee lempo yi fa la doon liggéey, waaye dërëm bi gën a ndaw mësu ko faa luubal. Loolu nag mel ni dafa def njeexital gu rëy ci xelu nit ñi, ba tax nit ñépp maasoo ne nañ ànd ak moom. Lu ëpp ci réew mi ànd nañu ak moom te élection sax jotagul, maanaam ñaareelu élection njiiti réew mi sax jotagul, muy lu musul am nag gullee ci réew mi. Ndaw loo xam ne ñépp am nañ ci moom yaakaar, waaye ndaw la nit ñi di am ci moom yaakaar, teewul mbiccoog mbaaloo moo ngi am. Moom léeg-léeg mu def discours dal ci kaw nguur gi, léeg-léeg nguur gi itam dal ci kawam, ñuy dalante, ànd ak askan wi ñoom itam di dalante, pàcc bi jëm nii, pàcc bi jëm nii. Loolu indi réeroo ci réew mi. Réeroo boobu nag def na jeexital ci dunduk Ibu. Ibu mii di nettali histoire am. Moom Ibu dafa nekk ki nga xam ne dafa nekk ku baax, ku jub, ku bëgg réew mi, comme niñ leen ko waxee, ku bëgg ay njabootam.
Bëgg it waajuram. Moom Ibu, fi mu doon liggéeyee dafa nekkoon koo xam ne dafa fësaloon lool cofeelam ak mbëggeelam ak ànd ki nga xam ne mooy ndaw loolu ñu leen doon wax te mu doon liggéeyee ca fa ñuy fayee lempo ya, te mu nekk candidat, nekkit ku am programme bu baax, nit ñi xamal ko ak njub te xamaluñ ko safaan. Mu nekk ku ko bëgg lool, di fësal ànd ak moom fësalin wu jéggi dayoo. Ba tax na sax am na benn collègue am boo xam ne dëkkandoowam la ci wàllu liggéey, ku ñu wax Saal, koo xam ne bokkuñu fu ñu far ñoom ñaar, ndax Saal dafa far ci beneen wàll wa nga xam ne ñoom ñooy réew mi. Ñoom ñaar nag benn conflit am seen diggante, maanaam benn réeroo ak en am seen diggante. Waaye loolu nag moom Ibu rendu ci compte de, xamul ne Saal am na lu mu ko teel ci xolam. Waaye teewul ñoo ngi maslaa ci kaw. Waaye saa boo xamee ne moo ngi wax wala muy manifester wala muy kaf lu jëm ci mbir moomu, Saal daf koy mere lool. Saal dafa nekk koo xam ne du wax, waaye dafay jëf ci xolam. Xolam lay jëfee, waaye du jëfee ak gémmiñam, maanaam lu ko naqari du ko wax, daf koy manifester ci biir. Noonu ñu wel seenu nekkin, Ibu ak Saal nekk ca marché ba di liggéey. Moom Ibu nag, bi ñu demee benn jamono, yëngu-yëngu am ci réew mi, ndax dafa am ay tuuma yoo xam ne dañ koo jël teg ko ci kaw candidat wu Ibu bi, moom mi nga xam ne lu ëpp ci ndawi réew mi moom la ñu àndal. Bi nga xamee ne teg nañ ci moom ay tuuma nag, yoon bëgg a dal ci kawam, ci képp koo xam ne wax nañ ne def na lu defuwul ba yoon war a dal ci kawam, yëngu-yëngu am ci réew mi. Jamono boobu fekk na Ibu moom ma nga ca marché ba di liggéey. Waaye nag wallaahu axlam, Yàlla moo xam. Waaye daal foofa ca marché ba dañoo jékki-jékki mbooloo mu takku tàmbali di manifester, manifester bu tar, doo xàmme ma Sàmba, doo xàmme ma Demba. Jamono yooyu nag marché ba yàq nañ fa place yu bari, donte noonu du yëpp lañ yàq, mais yàq nañ fa place yu bari, te yàq-yàq boobu andi woon na jeexital bu rëy ak fitna gu rëy rëy rëy. Jamono yooyu itam Ibu daan na jël téléphone am di dugg ci yenn ci plateforme yi, dafa def ay vidéo, maanaam dafa def live ngir wax xalaatam ci réew mi ak tooñ ak jaay doole gi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw candidat wam, donte ne loolu am na ci sañ-sañ. Mu koy waxee nag ak anam bu diis, anam boo xam ne xol lay waxee moom Ibu. Waaye loolu yëpp moom Ibu daf koy def rek ndax jàpp ne citoyen la, war na ko mën a def. Waaye bi yëngu-yëngu yooyu méttee ba sunu borom sotti ci ndox mu sedd ba mu dal, yàqu-yàqu yi bari woon na lool, ay bakkan yu rot itam bari woon na lool. Loolu nag taxoon na njiitu réew mi jëloon ndogal ak itam ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange ki réew mi ngir ubbi ay l'enquête, xam lan moo laloon ci ginnaaw yàqu-yàqu yooyu. Ci biir l'enquête boobu nag, marché bi nga xam ne fa la Ibu doon jaayee amoon ay place yu fa yàqoon, ba ci palaasu Zaal. Saal ci boppam place am yàqu woon na, waaye place Ibu am na lu fa yàq mais bariwul. Saal nag dem dénoncer Ibu, wax ne Ibu dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon yëngu-yëngu yooyu ak yàq-yàq yooyu ca marché ba. Ba mu koy dénoncer nag, dafa jël lenn ci ay vidéo yoo xam ne Ibu daan na ko def, wan ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon. Mais ñu ko xoolee nag, topp l'enquête bi, benn bis jamono boo xam ne Ibu xëy siwul, liggéeyul, ndax yàqu-yàqu yooyu taxoon na ñu toogoon ay fan kenn liggéeyul, kenn xëyul. Ibu fu mu nekk këram julli tisbaar ba toog di añ, am benn oto bu gaare buntu këram. Bi mu gaaree fekk na papaam ak ñëpp a ngi toog. Bi mu ñëwee am ñaari xale yu góor yu wàcc, am ñaar yu taxaw ci buntu kër gi, dugguñu. Bi ñu duggee ci kër gi, ñoom ñaar ñooñu daal di nuyoo, laajte ne: "Ana Ibu?" Ibu nangam jaar ci santam. Ibu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Dañ laa soxla woon." Ibu daal di wax waa këram ne leen: "Añ leen, ma dugg ak ñoom ci biir." Mu duggee ak ñoom, ñu xamal ko ne ko: "Ñun ndawal yoon lañ. Dañ ñoo signalé ne dangaa def nangam ak nangam ak nangam, ndax loolu yaa ko def?" Noonu Ibu nag tàmbale di miim lu bari, mu weddi ne: "Man defuma, yàquma, defuma nangam ak nangam." Ñu ne ko: "Loolu moom amuñ ci preuve. Say doxalin ak say waxin moo ñu wan ne rek mën ngaa bokk ci ñuy def loolu. Tey signalé nañu ne seen marché bi ñu ko yàq ci nga bokk, wala sax yaa ko jiite." Noonu nag lañu wane Ibu ay quelques vidéos yoo xam ne moo ko def. Noonu Ibu daal di avoué ne leen: "Vidéo yi moom man la, vidéo yi moom sama image la, man la, maa ko doon def. Waaye nag li ngeen wax noonu ci marché bi, man defuma ko." Noonu ndawal yoon bi kenn daal di koy wax ne ko: "Déjà li nga wax ci vidéo yi rek, yoon mën na la ci teg loxo, ndax dangaa wax sosal ay nit, tuumaal ay nit, ba noppi di xiirtal ay nit ci fitna ci réew mi, maanaam di encourager yàq Ak tooñ ci réew mi. Noonu nag Ibu ndeysaan ay rongañam dal di génn, mu xam ne nag ndogalub Yàlla ñëw na. Noonu gaa yi daal di wax ne ko boo bëggee sutura nag, dañuy dox ànd nànk, nga tàggu seen waa kër, xamal leen ne leen rek yoon moo la soxla. Su ko defee nga daal di ñëw, ñu dugg ci oto bi, ñu daal di dem ngir ñu ubbi l'enquête, xool nag dëgg-dëgg li ñuy wax yépp. Su dee yow la, daan ñu la war a teg ñu teg la ko, su dee di yow ñu bàyyi la. Noonu ndeysaan Ibu daal di muuñ, daal di wiccax bopp bi, xam ne ndogal agsi na ci kawam. Noonu nag mu xool ay njabootam, xool waa këram, rongañam daal di wadd. Noonu la gaa yi décidé nag ngir ànd ak Ibu nag jëm ak moom Dakar, jógee ca dëkk ba nga xam ne mooy dëkkam. Dañoo topp localisation ginnaaw boo xamee ne moom Sall joxoon na leen numéro ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne fa la Ibu dëkk, ndax liggéeyatul ba taxoon mu ñëwoon ci ay famem. Ku bëgg a xam nag nan la Ibu di def ak waa këram ba génn, ak itam ana yan xew-xew ñoo ciy topp, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 2 bi. Fi leen yemale épisode 1 bi. Épisode 2 bi dina ñëw ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.